Waaw, sëriñ bi mu ni xam naa damay nuyu Sëriñ Mansour.
Ndax jataay bi jataayam la.
Ne ndax jataay bi jataayam la.
Bi mu ñëwagul,
Ne bi mu ñëwagul,
ñun ñëpp ñu ànd wuutu ko.
ñun ñépp ñu ànd wuutu ko.
Waaye nag bu ndox teewee,
Waaye nag ne bu ndox teewee,
tiim dafay daal di dàqu.
tiim dafay daldi dàqu.
Kon fa tabarakallahu,
Ne kon tabaarakallaahu,
ñu nuyu ko, jox ko wàccuwaayam,
ne ñu nuyu Sëriñ Mansour jox ko wàccuwaayam,
dalal ko ci ëttu maamam,
dalal ko ci ëttu maamam,
waaye dalal ko ci ëttu njabootam,
waaye dalal ko ci ëttu ay njabootam.
di ko jox wàccuwaayam,
Ne di ko jox wàccuwaayam,
ko ñaanal Yàlla fan wu gudd
di ko ñaanal Yàlla fan wu gudd bu ànd ak wér,
ànd ak wér, di jële kaddu ci moom
di jële kàddu ci moom
ci ndigalam,
ci ndigalam,
di dalal suñu gouverneur
di dalal suñu gouverneur
yëpp
ci tuuru xadra bi yépp.
seen làmmiñ
Ne ma abbu seen làmmiñ
ndigalu Sëriñ Mansour,
ak ndigalu Sëriñ Mansour, ñu nuyu ko, dalal ko, ñaanal ko Yàlla.
ñu nuyu ko, dalal ko, ñaanal ko Yàlla. Mission bi mu yanu,
Mission bii mu yenu,
Yàlla ko ci Yàlla gunge.
Yàlla na ko ci Yàlla gugge.
Di rafetlu itam kàddoom,
Di rafetlu itam kàddoom,
ko ñaanal Yàlla ko gën a téye,
di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla gën a téyel, yàgg koo jàppale.
yàgg ko jàppale. Délégation bu tedd
Ak délégation bu tedd bi mu àndal, ne muy ministre d'État di suñu soppe
ministre d'État suñu soppe Ousseynou Ly,
di imam Ousseynou Ly, fa tabaarakallahu, ak directeur général bu Koskas
tabarakallah, directeur général Koskas bu Sotrac bu dem
bu Dakar Dem Dikk,
ak suñu meeru bopp
ak suñu meeru bopp
Alxaaji Mansour Faye,
muy Alxaaji Mansour Faye,
ñi ñu ko bokkal yépp,
ak ñi ñu ko bokkal ñépp.
ñuy suñu jigéen,
Ne nuyu suñu jigéen, suñu lépp,
suñu lépp, muy Adja Kala Mbay.
muy Ajaa soxna Umu Kulsoom Mbay Kala, fa tabaarakallahu.
Tabarakallah, ku xëyee Tiwaawan tey
Ne ku xëye Tiwaawan tey
gis li ko topp ak li jóg ci ndigalam,
gis li ko topp ak li jóg ci ndigalam,
nga xam ni moo defar gàmmu.
nga xam ni moo defar gàmmu gi.
Yàlla Yàlla wutuñu ci moom
Yal na Yàlla wuutuñu ci moom ci barke maamam, fayal ñu ko.
ci barke maamam, fayal ñu. Ñu koy nuyu bu baax
Ne sëriñ ni ñu ngi koy nuyu bu baax,
soxna yu tedd yi mu bokkal jataay bi
ak soxna yu tedd yi mu bokkal jataay bi.
yépp, di njabootu Seydi El Hadj Malick,
Ne ñépp di njabooti Seydil Hadji Malick, fa tabaarakallahu.
tabarakallah. Waaye nuyu ki nga xam ni
Waaye nag ñu nuyu ki nga xam ni mooy suñu rakk,
mooy suñu rak, waaye jëmmal fi xalifa bi,
waaye jëmmal fi xalifa bi.
donte le ñun ñëpp moom lañ fi jëmmal,
Dontele ñun ñépp nag moom lañ fi jëmmal, waaye nag mu couleur jataay bi muy Sëriñ Mouhamadul Moustapha, ànd ak suñu soppe rakkam ju tedd ji, fa tabaarakallahu, di Cheikh Mouhamad, nuyu Sëriñ Sidi Ahmed
waaye moo couleur jataay bi, muy Sëriñ Mouhamadou Moustapha, ànd ak suñu soppe, rakkam bu tedd bi, tabarakallah, muy Cheikh Mouhamad, muy Sëriñ Sidi Ahmed, suñu baay Cheikh Sidi Mouhamadou Moustapha,
bu suñu baay Cheikh Sidi Mouhamadul Moustapha, Sëriñ Sidi Ahmed bu suñu wayjur Sëriñ Abdou, di ko ndokkeel ci bisu démb bi, fa tabaarakallahu, di ko ñaanal Yàlla,
Sëriñ Sidi Ahmed muy suñu wéyju Sëriñ Abdou, ko ndokkeel ci bésu démb bi, fa tabaaraka, ko ñaanal Yàlla, ñu ko yàgg yëkkati,
Yàlla na ko yàgg yëkkati, ñu yàgg koo ànd ak moom
ñu yàgg ko ànd ak moom kilifa yi fi teew yëpp.
ak kilifa yi fi teew yépp.
Waaye nuyu Xaji Samba Seck
Waaye ñu nuyu Alxaaji Samba Seck ci turam, mu nuyul ñu njaboot gi yépp,
ci turam, mu nuyu ñu njaboot gi yëpp, di leen nuyu, di leen ziar,
di leen nuyu, di leen ziyaar,
di leen ndokkeel ci guddi gi,
di leen ndokkeel ci guddi gi, di ñaan Yàlla nii ñu ko teewee ren, Yàlla nañu ko teewewaat ay déwén yu bëree bëree bëri.
di ñaan Yàlla ñu ko teewe ren, Yàlla ñu ko teewe waat ay déwén yu bare. Li ma xalaatoon sax,
Ne li ma xalaatoon sax
dañu am lu ñu tënkoon
dafa am lu ñu tënkoon
ci wàllu Cheikh Seydi Hadj Malick,
ci wàllu Cheikh Seydi El Hadji Malick,
lu mu jële ci boroomam,
lu mu jële ci boroomam,
jaar ci yonent Yàlla Muhammad
jaar ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam,
sallallahu alayhi wa sallam, ci diggante jullit
ci diggante jullit ak mbokku jullitam.
ak mbokk jullit. Waaye bi sëriñ bi ñëwee,
Ne waaye nag bi sëriñ bi ñëwee, Dafa mel ni dañu koy bàyyeeg lépp.
dafa mel ni dañ koy bàyyeeg lépp. Waaw, fa tabarakallahu.
Ne fa tabaarakallaahu.
Ñu junj ci tuuti rek
Ne xanaa ñu junj ci tuuti, ci tuuti rek ci ndigalam.
ci ndigal. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin alladi allafa quluba almuminin wa jacala aluxuwata fi lislaami ribatan matinan, wa sallallahu wa sallama ala almabuuthi rahmatan lilalamin alladi aaxaa bayna almuhaajirina wal ansaar, wa ala alihi wa sahbihi wattaabiciina ajmain. Wa baad, ayuha aljamcu almubaarak, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Innana najtamicu alleylata fi rixaabi hadihi almadina altayiba alkarima bimunasabati dikra mawlidi nnabiyi sallallahu alayhi wa sallam, ذلك النور الذي أضاء الدنيا بالقرآن الكريم والسنة الشريفة، وهدى البشرية جمعاء إلى صراط الله المستقيم، كما قال مولانا العلامة المتورع الشيخ الحاج مالك سي رضي الله عنه في مدحه له صلى الله عليه وسلم: لو لم يلح في فضاء الكون طلعته تبقى البرية في الظلماء الله. فلله در الشيخ الحاج مالك سي رضي الله عنه علما من أعلام هذا الدين وشمسا من شموس الإيمان والتقوى والصلاح، حمل مشعل الهدى في هذا القطر السوداني، كما وصفه الشيخ محمد البشير مكي في كتابه منن الباقي القديم قائلا: الحاج مالك سي مجدد التجانية في هذا القطر وإمامها، السني الورع، أحد أئمة المسلمين وجهابذة الصالحين. أيها الجمع المبارك، استوطن الشيخ الحاج مالك مدينة تيواون، ولكن ذلك لم يكن سببا يحوله عن تفقد أحوال الناس، فكان رضي الله عنه يتردد بين دكار والندر والنجرن لتعهد المسلمين، جاعلا كل تحركاته وتنقلاته في التعليم والتربية والإرشاد والتوعية والرعاية للمسلمين. وكان شغله الشاغل نشر روح التآخي والتعارف والتحابب والتعاون على البر والتقوى، ويزحزح عنهم كل أسباب التفرق والتنازع والمهاجرة، ويدعو الجميع إلى الوحدة بين المسلمين. ويرى بأن معنى الآية الكريمة واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا من معانيها خاصة وحدة مسلمي كل قطر مع أهل زمانهم ومع معاصريهم، ولم يدخر جهدا في سبيل نشر الخير والدعوة الإسلامية القائمة بالحكمة والموعظة الحسنة، كما وفق بين الشريعة والحقيقة، فأقام المدارس لتعليم القرآن الكريم والسنة والعلوم، وذلك من خلال الزوايا الروحية والعلمية والتربوية. فربى أجيالا على محبة الله تعالى والاقتداء بنبيه الكريم، وكان مثالا حيا في الثبات وعلو الهمة والاشتغال بالعمل لكسب قوت يومه فرارا من الطمع بما في أيدي الخلق. ويجسد هذا اتخاذه عددا من البساتين الواسعة ومزاولة التجارة. هذا وقد ترك وراءه كنوزا وذخائرا وتراثا ضخما ونفيسا من المعارف والعلوم الإسلامية والعربية، لكي تكون لنا وللجميع نبراسا نيرا ومصباحا.
أمام رحلة الحياة المحفوفة بالعقبات والسبل المتشعبة. وخير شاهد على هذا ديوانه المتألف من وعلى 7 مجلدات، حيث أورد فيه جميع وجوه الخير والصلاح والسعادة الأبدية. وفي هذا الباب فقد وجه طائفة كبيرة من الوصايا لتعزيز معاني الأخوة والتحابب بين الناس، ومنها قوله رضي الله عنه: أوصيكم يا قوم بالتعابد، أوصيكم يا قوم بالتباعد عن المهاجرات والتحقد. ورأس عقل بعدما الإيمان تودد إلى الوراء يا جاني. وأقبح الإخوان عند الله من لا يقيل عثرات الساهي. عليكم بالصفح والتجاوز عن المناقشة والتناشر. ولذا فقد أحبه الناس كثيرا في عصره، وأثنى عليه معاصروه من أهل العلم والصلاح والعرفان والسياسة. وقد ضرب عليه مثل في الصبر والثبات على الحق والشجاعة والحكمة، كما وصفه تلميذه البارع الشيخ علي جي رضي الله عنه: ولي منار الدين أعلاه رفعة إنارته عمت عموم البرية. سليمان أمر موسوي بنجدة خليلي الدين سني لمحمد. وقال له خليفة الأكبر الشيخ أبو بكر رضي الله عنه مشيرا إلى تربيته: من لي لمولاي نفسي سيد الحاج على جداء الهوى في الناس والحاج. ومن جانب آخر مدحه خليفة الثاني المعروف بأبي القوم الشيخ الحاج منصور رضي الله عنه: جلاسه وصحابه أغنوك عن توصيفه وهم بكل مكان. وقال له تلميذ البارز الشيخ الحاج محمد الهادي توري رضي الله عنه: أتيت والدين يشكو وهو مغترب إهانة وحدودات وعدوانا. أيها الإخوة والأخوات، وعليه فلنحرص على الوحدة وتآخي وتحابب وتعاون كما أراد بنا الله تعالى ورسوله الكريم أيضا وقدوتنا شيخنا الحاج مالك سي، جسدا واحدا قلبا واحدا ويدا واحدة. وإلى هنا أيها الجمع الكريم أنهي كلمتي شاكرا لكم حسن الحضور والاستماع، فجزاكم الله عنا أحسن جزاء، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Barakallah. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Fa tabarakallahu.
Waaw, sëriñ mu ni fa tabarakallahu.
Yal na Yàlla fayal ñu Cheikh Seydi El Hadji Malick.
Yàlla na Yàlla fayal ñu Cheikh Seydi El Hadji Malick, amin, radiyallahu anhu.
Li waral coow li yëpp
Ne li waral coow li yëpp
mooy àll bi.
Mooy àll bi.
Li ko kilifa yu tedd yi seede
Ne li kilifa yu tedd yi seede ci moom
doy na lépp.
Loolu doy na lépp.
Jataay bi xat na.
Ne jataay bi xat na.
Te kilifa yaa ngi toog.
Te kilifa yaa ngi toog.
Fa tabarakallahu.
Fa tabaarakallahu.
Suñu mbokk mu baax ma.
Suñu mbokk mu baax ma.
Ginnaaw bu ñu sante Yàlla julli ci yonent Yàlla Muhammad.
Ne ginnaaw bi ñu sante Yàlla julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Ubbi ko suñu kàddu ci turu Yàlla bu tedd.
Ñu ubbeekoo sunu kàddu ci turu Yàlla mu tedd mi.
Muy bismillahi rahmani rahim.
Muy bismillahi rahmani rahim.
Allahu Yàlla.
Allahu Yàlla.
Arrahmani.
Arrahmaani.
Ka di aji xéewal.
Ka di aji xéewal.
Way màggi xéewal.
Way màggi xéewal. Fii ci àdduna. Arrahimi.
Ka di aji xéewal.
Ka di aji xéewal. Way siiwi xéewal. Ëllëg ci àllaaxira.
Fii ñëpp a bokk ci xéewal yi.
Fii xéewalu Yàlla gi ñépp ci bokk.
Waaye ëllëg.
Waaye ëllëg nag.
Ku ko mérité wul.
Ku ko mérité wul doo ca mos. Yàlla nañ ci Yàlla boole. Amin.
Fa tabarakallahu.
Ne fa tabaarakallaahu.
Ne ñu daje fi ngir Yàlla, ngir màggal juddug yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Fàttaliku jeexitam.
Fàttaliku ay jeexitam.
Ndax moom la ñu reyloo.
Ndax nag sallallahu alayhi wa sallam nag lañ ñu royloo.
Laqad kaana lakum fi rasulillahi
Laqad kaana lakum fi rasulillahi
uswatun xasanatu.
uswatun xasana.
Bu ñu gisatul yonent bi
Ne bu ñu gisatul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye mu bàyyi ay dénkaane,
sallallahu alayhi wa sallam, waaye mu bàyyi ay dénkaan, bàyyi fi ñu am kilifa yoo xam ne
bàyyi ñun ñu am kilifa yoo nga xam ni ñoom ci seen bopp ñoom ñooñu won kuy yonent bi, ñooñu xamalit kan mooy Yàlla.
ñoom ci seen bopp ñoo ñu wan kuy yonent bi, ñoo ñu xamal kan mooy Yàlla. Dégg naa ci suñu turandoo Seydi Cheikh Ahmed Tidiane
Ne dégg naa ci suñu turandoo Sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum
mu ni bu ñu soppee Seydi El Hadji Malick,
mu ne bu ñu soppee Seydil Hadji Malick, Cheikh Seydi Aboubacar moo tax ñu sopp ko.
Cheikh Seydi Aboubacar moo tax ñu ko. Ñu ni bu ñu soppee ñi ñu bu ñu soppee Yàlla bëgg yonent
Waaye ñu nit bu ñu soppee Yàlla bëgg yonent bi, bëgg mag ñu baax ñi,
bëgg mag ñu baax ñi, mag ñu baax ñi ñu Yàlla booleel,
mag ñu baax ñi ñu Yàlla booleel, ñu won ñu ñooña, ñooñu tax a bëgg ñooñu.
ñu won ñu ñooñu, ñooñu tax a bëgg. Kon fa tabarakallah,
Ne kon fa tabarakallahu
ñëpp a seede ci moom.
ñépp a seede ci Seydil Hadji Malick.
Alxaaji Bachiru Mbàkke,
Ne suñu maam jële ca Tuubaa ji Sëriñ Bachiru Mbàkke,
Yàlla Yàlla yokk leeram,
yàlla na Yàlla yokki leeram,
bind na ci téere bu tudd Minanul Qadim,
bind na ci téereem bu ñu tudde Minanul Baaqil Qadim,
mu ci wone kan mooy Seydi Xaaji Malik
mu cay wone kan mooy Seydil Hadji Malick ci jamonoom.
ci jamonoom. Nee na njiit la woon boo xam ni
Mu ni Seydil Hadji Malick day njiit la woon loo xam ni
ku sunni yu la woon,
ne njiit lu sunni yu la woon,
loolu ñëpp seede nañ ko.
loolu moom ñépp seede nañu ko.
Ku sàmm la woon,
Mu ni it ku sàmm la woon, kenn la woon itam ci jullitu Yàlla yi, ci kawe ak taxawaay, taxaw temm ci li Yàlla digle ak la mu bëgg ak sunnay yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
kenn la woon itam ci jullitu Yàlla yi, ci kawe ak taxawaay, taxaw tem ci li Yàlla digle ak la mu bëgg ak sunna yonent fa tabaarakallah.
Ne fa tabarakallahu.
Bi ci des
Ne bi ci des
mooy njabootu boppam,
mooy njabooti boppam,
muy woo ñëpp
muy woo ñëpp
ci wa'tasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu.
ci waatasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu.
Ñii ni bennoo ci diine,
Ñii ni bennoo ci diine, ci lislaam,
ci lislaam, bennoo ci alquran,
bennoo ci alquran, bennoo ci sunna yonent Yàlla Muhammad, waaye nag bennoo ci nekk benn.
bennoo ci sunna yonent Yàlla, waaye bennoo ci nekk benn, wala tafarraqu.
Wala tafarraqu.
Kooku ndigal la.
Ne loolu ndigal la.
Ñi mu dajeeloon jamono yëpp,
Ne Seydi El Hadji Malick daal ñi mu dajeeloon jamono ñëpp,
kenn ku nekk tagg nga ko,
kenn ku nekk tagg nga Seydi El Hadji Malick,
ku nekk jëflante na ak yow
ku nekkit jëflante na ak yow ba nga yëg ni ku tedd laa dajeel.
ba nga yëg ni tedd laa dajeel. Fa tabaarakallahu.
Fa tabaarakallahu.
Bi ci des mooy taalibe boppam
Bi ci des muy taalibe boppam bi mu jàngal, ñépp xam ko, muy Serigne Alioune Guèye.
bi mu jàngal, ñépp xam ko, muy Sëriñ Alioune Gueye. Moom rek
Ne Serigne Alioune Guèye rek
li mu seydi ci Seydi El Hadji Malick,
li mu seede ci Seydil Hadji Malick, ne li Serigne Cheikh wax ni
li Sëriñ Cheikh wax ni doy na sëkk.
doy na sëkk.
Suleymaanu amrin
Ne Serigne Alioune Guèye wax ni Suleymaanu amrin
muusawiyun bi najdati
muusawiyun bi najdatin
xaliilu yu diini sunni yu li Muhammad.
xaliliyu diinin sunniyun li Muhammadi sallallahu alayhi wa sallam.
Yonent Yàlla Suleymaan
Ne yonent Yàlla Suleymaan
la mu donnoon ca baayam, muy nguur ga, ak la mu donn muy nubuwa ga,
la mu doon woon ca baayam, muy nguur ga ak la mu donn muy nubuwa ga,
xereñam ak xam na mu la daan jëflanteel
xereñeem ak xam naka la daan jëflanteel ak ñam ko seqaloon.
ak ñam ko seqaloon. Sagesse boobu
Ne soses boobu jamono yi Seydil Hadji Malick digganteem ak tubaab yi loolu la amee woon.
jamono Seydi Hadj Malick, digganteem ak tubaab yi, loolu la amee woon. Am dëgërug yonent Yàlla Muusa.
Ne nag mu am nag dëgërug yonent Yàlla Muusa.
Ku nekk xam na ni Firawna ana rabbukumul aala,
Ku nekk xam na ni Firawna moom ma bewoon ba ne ana rabbukumul aala, ne fa Firawna àggoon ci mbewte kenn mësul àgg foofu.
kenn mësul àgg foofu. Waaye yonent Yàlla Muusa
Ne waaye yonent Yàlla Muusa dëgëram ak taxaw ca la ko Yàlla yónni ak njàmbaaram Moo ko may ndam la mu am ci Firawna.
dëgëram ak taxaw ci li ko Yàlla yónni ak njàmbaaram moo ko may ndam Seydi El Hadji Malick dëgëram ci diggu tubaab yi nga ñëw Ndar mu taxawal zawiya naasir al xaq bil xaq di dox te sañuñu ko bañ.
Ne Seydi El Hadji Malick it dëgëram ci diggu tubaab yi mu nga ñëw Ndar mu taxawal fi sawiye naasir xaqi bil xaqi di dox te sañuñu koo bañ.
Nga dem Dakar naasir al xaq bil xaq di dox te sañuñu ko te seen buntu pale bu amul woon fit am jàmbaar du man loolu.
Mu dem Dakar naasir xaqi bil xaqi di dal te sañuñu koo bañ. Ca seen buntu pale ya bu amuloon fit am jàmbaar du man loolu. Dëgg la de.
Ak fattabi millata Ibrahima
Ak borom bi subhanahu wa taala wax ni fattabi millata Ibrahima xanifan.
xanifa mu roy
Nee nag mu roy nag tawxiidu maam Ibrahima sëkk mat ko sëkk nag ak li te ñëpp muy sunna nag sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
sëkk nag ak li te ñëpp muy sunna yoon. Kon fa tabaraka
Ne kon fa tabarakallahu
bare na gudd na,
ne li mu bindoon bari na gudd na.
kenn du la may lépp nag,
Naata nag wolof nee na kenn du la may lépp.
te ñun dañu abaloon rek
Ne ñun dey dañ ñoo abal rek.
ñu delloo ki ñu abaloon.
Ne ki ñu abaloon daal Sëriñ Mansour moo ko ne foo faw nga yëkkati ay kàddu.
Yow lañ doon nekk,
Ne si yow lañ doon nekk, sa gàmmu maam la,
sa gàmmu maam la, sa gàmmu xarit, sa gàmmu soppe la.
sa gàmmu xarit la, sa gàmmu soppe la.
Mbir yaa ngi noonu, ñu ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla nga yàgg taxawe,
Mbir yaa ngi noonu, ñu ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla na nga yàgg a taxawe, ñu yàgg ànd ak yow.
ñu yàgg ànd ak yow. Waaye ma jël tout sëñ Mansour
Nee waaye nag ma jël ci tuuru Sëriñ Mansour sant nag mbooloo mi yëpp.
sant mbooloo mi yëpp, yal na Yàlla fay leen.
Sëriñ bi ne Yàlla na Yàlla fay leen, amin.
Li Sëriñ Moustapha wax sànq,
Ne li Sëriñ Moustapha wax sànq
bu ñu woote woon ëllëg
ni bu ñu woote woon ëllëg lu mel ni lii mu gën a fees feesaay gu mel gu raw gi, ndax Yàlla ak seen cofeel.
lu mel ni lii mu gën a fees ndax Yàlla ak seen cofeel. Wuy siwu leen ak yem ci,
Ne yéen daal wuy siwu leen rek yem ci, waaye lépp lu ngeen yëg ni dana yëg yéwénal gàmm gi, def ngeen loola.
waaye lépp lu ngeen yëg ni dina yëwanal gàmm gi, def ngeen lool. Yemu leen ca, kenn ku nekk ci ñun ngeen teral.
Yemu leen ca, kenn ku nekk ci ñun ngeen teral ko.
Sànq bi ma agsee, sëñ Moustapha def ma ni lettre boobu de monsieur le maire moo la ko jox.
Ne sànq bi ma agsee sëñ Moustapha daf ma ni lettre boobu day monsieur le maire moo la ko jox.
Ma ñëwaat toog, mu joxaat ma beneen lettre, ni ma Aliyun moo la ko jox.
Ma ñëwaat toog mu joxaat ma beneen lettre ni ma Alioune moo la ko jox.
Ma ni ko waa lii nag, mu ne ma loolu yaa ko moom.
Ma ni ko waaw lii nag, mu ni ma ay yaa ko moom.
Jëf nag
Nee na jëf nag,
sant lay, ma sant koy gunge.
nee na jëf nag cant moo koy gunge.
Lam yashkuri naas
Te man lam yashkuri naasa lam yashkuri llaha, te la in shakartum la azidannakum.
lam yashkuri la in shakartum la azid. Kon nag ñu ngi leen di wax ni
Ne sëriñ ne kon nag ñu ngi leen di wax ni hal jazaa'u lihsaan ila lihsaan, allahu xalifatuna alaykum amin, jusitum xayran wa kufitum charran wa yu'tikum mayran wa yansurukum nasran nasran nasran.
hal jazaa'ul ihsaan illa al ihsaan, allahu xalifatu alaykum juzitum xayran wa kufitum shar yu'tikum mayran wa yansurukum nasran nasran nasran. Assalaamu.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.